Mbokk internet, rawatina yéen ñi safoo di seetaan seen télé RTT TV, nee naa leen chaque jour nii lay demee, saa su ne di ànd ak seen système Penda Saliou. Saa su ne nii lay demee ci seen émission célébrité. Nee naa leen dinaa dem ci tànn biir, dinaa dem seeti ndaanaan, te tamit dinaa teg, dinaa seeti ci maçon bi, bàyyi ma menuisier bi, bàyyi ma kenn. Tey ma invité ndaanaan bu mag muy def anniversaire am, teg ci di sargal Ablaye Dieye, borom mouvement Siggi jot na. Nii lay demee saa su ne ak su heure bu ngeen ko bëggee ak ku ci bëgg a nekk. Muy mel ni ki ma invité Ndeye Ngom la tudd. Ndeye Ngom, lan la doon laaj, lan moo tax nga def programme bi?
Waaw, dama programme boo di gisee ma def ko, plaisir plaisir rek la, ndax bëggal sama waa koñ, bëggal doomu aadama yi, loolu rek tax ma war ko def. Di bëggal nag Ablaye Dieye, Dieye ma Samba Yirim Mbodj, góoru yu pa góoru Mam Penda. Waaw, loolu rek moo tax ma di ko def.
Waa ñuy dégg nga, nee naa leen chaque jour nii lay demee. Yéen ak Sista Penda, lu ngeen bëgg a xam tey di ngeen ko xam. Damay jàll ba ci biir xale bi bëggal leen, ngeen xam ne dafa mën a may dëgg du ne ndey nan dem ci kanam. Kii ma toogal tey sangu Ndeye Ngom, Ndeye Ngom tuddee ko barke Serigne Touba Mbacke, muy ku baax koo xam ne maanaam bis bi rek a ko ñor. Awa, ñu gis la nga sañse def ba mu baax, ñëw na xew bi, lan moo ko waral?
Xanaa ñëw ci sama mag ji rek, Mame Penda. D'abord maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi fi teew ñëpp. Waaw, di nuyu sunu magu Ndeye Ngom nga xam ne moo ñu jaral li lépp, parce que mënoon nañoo xeeb waaye xeebuñu, ndax at bu jot anniversaire am bi ni muy tudde man ci laa bokk. Maa ngi koy ñaan fu mu bëgg a àgg yal na ko fa Yàlla àgg ci barke Sëñ Fallou Mbacke. Kontaan nañ trop, kontaan nañ trop ci.
Kon daal pare nga pour toog ba fajar yaa ngi Ndeye Ngom?
Waaw, incha Allah, jaay sama laal rek, toog rek bégee happiness, dëgg neexul.
Waaw, muy mel ni kii may seeti nii day sët kotu yaalu Kumba Fall Ndiaye, golo mi ci gàddaay biradike mi ci ñoo ma si nebata Ndiaye, nga sañse lu rafet naatu Ndiaye, lan moo waral loolu?
Waaw, li Ndeye Ngom dong moo ko waral, muy ku baax ku gën, macha Allah, amul benn problème, amuñu kenn ak xaar ma Yàlla moo nu waral ñu bàyyi suñu lal ñoo toog ci sedd bi toogal ko fi.
Waaw, loolu moom xam naa ko, ndax yow doo dem kat, maanaam yow pare nga pour toog ba fajar yaa ngi Ndeye Ngom.
Toogee ba suba ci heure bii da koy jar ndax.
Déggal li moo xam ngeen ni suba maanaam daa nar a sargal Ablaye Dieye, surtout Dieye ma Samba Girim Mbodj, ba pare nga pour ñëw?
Incha Allah pare nañ pour teew ca. Incha Allah dama dem kat nag moom waaye.
Kon neex na, nee naa leen nan dem ba tey bàyyeegu ma, nan leen dem. Nee naa leen ñii toog nee na mbootaay ñoom Ndeye Ngom la. Mi mel ni soxna si dan laa gis nga sañse def lu rafet, def lu baax, ñëw ndax Ndeye Ngom, lan moo ko waral?
Soxna si, maa ngi nuyoo sama kàddu di ko nuyoo ci turu Ndeye Ngom ak Demba Diop mee toog, di ko nuyoo suñu waa mbootaay gépp. Wax dëgg Yàlla, Ndeye Ngom dañoo bokk koñ, dañoo bokk koñ, bokk dëkkin bu rafet ak jëkkëram jee toog muy Demba. Ñun nag macha Allah laf cet, ñu ànd ànd bu rafet, ànd déggoo, bokk sa jëkkër. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, laaw la cet laf cet. Lënd ba jot ñuy daje, Ndeye Ngom duñu tëggal, duñu wayal. Ndeye Ngom amuñu benn problème. Suñu jógee Mbour 1 ba fii, Ndeye Ngom a ko tax, ndax ngelaw li ku ne xam ne dafa ngelaw. Suñu délégation tolul nii, ñu koy wax mu la nañ bàyyi ba lundi, man leen amul problème, nañ jël, nañ ñu mënta dem ñu dem. Gis nga xale yi ànd ak ñun, ñuy ànd te Yàlla tax. Ndeye Ngom dañ koy ñaanal Yàlla lii mu sumb Yàlla na ko suñu borom eggale.
Kon daal yaa Ndeye Ngom ba fajar.
Ndeye Ngom ba fajar di ñaan.
Dégg lii loolu day dëgg du neex. Nee naa leen ba tey sangu Ndeye Ngom la. Ndeye Ngom tey ay mbokkam ñoo ko wuy si, Ndeye Ngom ay mbokkam ñoo ko jël si. Micro bi ma yor nag pour ngeen xam ko, waa mouvement Siggi jot na ànd Siggil Thiès, Ablaye Dieye Dieye Massamba Gueye Mbodj moo ko moom. Muy site boo xam ne par internet la, lu ngeen bëgg a seetaan pour bu koo xam ci Ablaye Dieye.
Ban lii ngeen am?
Ndax xanaa Ndeye Ngom baax rek, bëgg ñu loolu, xam ñooy kan. Waaye bala may wax ci Ndeye Ngom, may wax sama mag ji di Mame Penda Ndiaye. Ku xew la rek mi ngi teew, barke Serigne Saliou Mbacke, deful dara bàyyi ñu wala lu ñuy def rek moom la ñuy njëkk àndal. Ndeye Ngom nag dañuy ñaan ne amuñu fayam nag, ku xew la rek mi ngi taxaw defar sa bis ba mu baax, wayal la ba mu neex, barke Serigne Saliou. Ñu ngi koy ñaanal lii ca kaw ca kanam rek ci barke Serigne Saliou. Ci kàttanu Yàlla, Ablaye Dieye ba mu neex, Ablaye Dieye ba waay ba àdduna tukki.
Luy bëgg a deex neex na, ala daw mi na. Waaw, barke yonent bi, lii laa wax.
Ndax avancement mooy suñu yokkute, ndax mooy suñu artiste, moom lañ dëkkal. Waaye di wax na tamit lépp yow la, ndax Mame Penda soxoroo, iñaanoo, yow lu waay ne nga fekk ko ci barke Serigne Saliou. Yal na la Yàlla fay sa xol, Yàlla may la mbër bu baax bu dul bëree, barke borom Touba.
Kon jeex na, dégg ngeen, maa ngi ku ndeyam nag mooy Cheikh Abdou Sakor, ñoom ñëpp ci kër gi. Ay dafa dama laa gis nga sañse def lu rafet ñëw ci xew yi, lan moo ko waral?
Ah, Ndeye Ngom da di ku baax, macha Allah. Ñu nekk ci kër gi, nekk nekkin bu rafet, dara mës sa ñaaw. Bu xew la ñu ñëpp day teew, parce que ndey ku baax la, bëgg na jëkkëram, yërëm yaayam. Wax dëgg Yàlla, ndey bu xew la duñ koy wuy si. Ndey daal mention spéciale, barke Serigne Touba Mbacke, te léppay baax. Waaw, tey du yomb, tey moom ba ñu ngi fi daal moom ba subaay jaaw ak salaam.
Mi mel ni kii ma toogal rakk Ndeye Ngom la, moo topp ci Ndeye Ngom, di ku baax. Ndeye Kumba, ñu gis nga sañse sàjj def ba mu baax, ñëw denda doog Ndeye Ngom, lan moo ko waral?
Waaw, Mame Penda, loolu moom ma laaj naa ci sawar, ndax ndey day mag joo xam ne mag du mag mag la, dafa jiitu ñu topp ci ginnaaw, mu boot ñu nag. Kon bu xewlee dañoo war a def ba mu baax, jàppale ko, loolu moo nu war. Ndax bisam bi dama koo waaj, ndax sama bisu mag ji rek laa am, fu mu tëbee ma jool, dëgg neexut.
Waaye Ndeye Ngom dafa pare pour sargal Ablaye Dieye, surtout Dieye Massamba ak Yérim Mbodj. Yéen est-ce que pare ngeen tamit pour ànd ak moom?
Waaw, Ablaye Dieye sargalam bi dañ koo pare bu baax, Dieye Massamba ak Yérim kooku gooy góoru ko Dieye, góoru Mame Penda Ndiaye. Loolu lu ñuy waaj la bu baax a baax, ndax da ko mérito.
Pare ngeen pour suba 6 heures lay commencé ba heure bu ñu neex, pare ngeen?
Fu mu ko kupp ñu baataree def ba mu neex, majji majji ànd ak Ablaye Dieye.
Ah, kon nay neex. Nee naa leen fi mu toll nii samay wax fan laa koy tëjee. Yaay Ndeye Ngom moom laa jàkkaarloo moom, mu sàcc Ndeye Ngom wax ci moom. Bu ñu paree lang xale yi sàcc wax ni nu mënee, ku nekk jëf ni nga mënee. Ndeye Ngom wane.
Micro bi ma yor mooy surtout Ablaye Dieye, Dieye ma Samba Yérim Mbodj, xale bi nga xam ne moo jàppale waa Thiès, moo jàppale ASC, moo jàppale xale yi, moo jàppale képp koo xam ne rek yaa ngi fi nekk, moo mën ci cas social, moo mën ci lépp. Nee naa leen pare xale yaa ngi sàcc lu neex, na dem seetaan.
Lu ko waral danga maanu topp nga sa yoon jajay la sa bopp xel maa jurul ki nga ragal di ko daw doo daje moom.
Muy mel ni nii lay demee. Nee naa leen tànn béer gi tey la woon, muy bégal doomu aadama yi, di bégal jaami Yàlla. Waaye suba ak jàmm ci lay sargal Ablaye Dieye, surtout Dieye Massamba Yérim Mbodj. Nee naa leen 19 heures lay commencé ba heure suñu neexee. Suba ak jàmm, ku bëgg a gis lu rëy lu neex, ñëwal nga seet si Ablaye. Dina wax ay programme am yi muy teg pour mën a moom mairie bi. Ndeye Ngom ki doon sargal Ablaye Dieye mi ngi nii, xaaral ma laaj Ndeye, ñu gis programme bi mi ngi neex lool ngay def fii te suba ak jàmm nga war a sargal Ablaye. Ñu bëgg nga wax li nga maanaam li nga yëg ba tax ngay sargal Ablaye.
Waa, boo gisee may def sama tànn biir, war a def suba concert, tudde ko sargal Ablaye Dieye. Kooku de Yàlla moo ma ko bëgguloo sama bopp, Maam Penda Ndiaye. Du ki alal moo tax ma tuddee ko ko, du gis-gis moo tax ma tuddee ko Ablaye Dieye, maa ko bëgg sama bopp. Son bi ma jénn sax dama koo jénn ngir Ablaye Dieye. Waaye nag jéem a Samba ak Yérim Mbodj nag ma di ko defal sargal koo xam ne sargal waa Bayal yëpp dama leen woo pour ñëpp toog ñëw sel Ablaye Dieye.
Est-ce que tamit mën nga maa ñamal tuuti ci son bi?
Duma dem, fii laay toogee, Ablaye Dieye kii mën na njiitoo jéem a Samba ak Yérim Mbodj. Ablaye Dieye doomu Cees jaangi, doomi Bayal xuja ba jaan jaangi, Ablaye Dieye lay woy, man de bëgg naa lay. Duma dem, fii laay toogi, Ablaye Dieye kii mat na njiitoo.
Waaw, muy mel ni nee naa leen suba ak jàmm, ku bëgg a dégg son boobu, dégg maanaam li Ablaye di def ak programme am biir Thiès, suba ak jàmm nee naa leen fekk leen ma buntu Touba Thiès, fa la ñuy defee sargal Ablaye Dieye. Nii lay demee saa su ne. Nee naa leen tànn biir gi tey jeex na, waaye suba ak jàmm, barke Serigne Touba day neex. Jaajëf.